Ana micro bi? Ah, moom nga lonk. Merci beaucoup. Mos ngeen gis maire. Waaw, d'accord.
On organise.
D'accord. Ok.
Depuis ce matin, on est en train de travailler.
Oui.
Il n'y a pas de problème.
D'accord.
Donc, ce n'est pas le moment pour avoir des problèmes. Donc, attendez, on organise et on
Le préfet. Boy, seen poche yi nag bàyyi leen si xel yéen. Dégg ngeen, voilà. Seen matériel yi bàyyi leen si xel.
Seen téléphone téye ko baax de, dama xaj yaa ngi si biir, dégg nga. Seen téléphone yi.
Travailler, bu leen topp ay détails. Waaw, mais d'accord, il y a pas de souci, mais on va organiser, laisser la route libre.
Merci.
Gaay gaay jarul sa xuloo.
Voilà, ñoo ko gisandoo mbokku internet yi, voilà ñi daal di teewlu.
Ana micro bi?
Ah, moom nga lonk ci. Merci beaucoup. Mos ngeen gis maire.
On organise.
Waaw, d'accord.
On organise.
D'accord. Ok.
Depuis ce matin, on est en train de travailler.
Oui.
Il n'y a pas de problème.
D'accord.
Donc, ce n'est pas le moment pour avoir des problèmes. Donc, attendez, on organise et on continue.
Xam ne ki nga xam ne moo di Bilal Diatta, loolu laay gis noonu. Ndaw ñaa ngi leen attaqué bu kii di Bilal Diatta, dafa mel ne yaa ndaw ñaa ngi koy yuuxu. Ndaw Bilal Diatta avancé na ci kanam, Bilal Diatta avancé, xale yaa ngi koy attaqué, xale yaa ngi koy attaqué, ba am tëdd, ba am tëdd, xale yaa ngi koy attaqué, xale yaa ngi attaqué ki nga xam ne moo di Bilal Diatta. Donc mu nekk lu xaw a compliqué ah xew fii ci diwaanu xale yaa ngi noonu di xeex bi, Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex, Bilal Diatta ngi xeex. Donc lu doy waar, maire bul xeex. Oh non non, gars, bu leen def loolu, booy, bu leen def loolu waaye non. Donc bu ñu avancé wul, dafa mel ne lacrymogène yi mën na kii, parce que loolu laay gis noonu. Bu ñu avancé wul, loolu laay gis noonu. Booy, il faut que ñu régler. Donc lii fu mu jëm nii dana nekk lu doy waar, ndax ndaw ñi mën nañ ne attaqué nañu ki nga xam ne moo di le maire. Gis ngeen Bilal Diatta ngeen di seen noonu, gis ngeen noonu Bilal ngeen di seen noonu, le maire Bilal Diatta ngeen di gis noonu, xale yaa ngi koy attaqué. Donc mu nekk lu xaw a doy waar actuellement. Donc il faut faire doucement, gis ngeen noonu. Donc monsieur le maire mu ngi noonu. Donc il faut que ñu avancer. Xale yi attaqué nañ ko léegi. Donc li ni mel nekk na lu doy waar. Donc man sama kii rek, est-ce que comprendre nga ne voilà, man su ma appuyé laa ci gën a mën a kii, waaw, mën a liggéey li may liggéey. Donc li ni mel nekk lu doy waar, xale yi ñoo ko attaqué léegi. Gis ngeen gaa yaa ngi noonu taxaw, mu di la gendarmerie. Donc
Préfet mi ñuy wax ci suuf.
Donc gis ngeen ko noonu. Donc gis ngeen ko noonu, daa mel ne xale yi ñoo ko attaqué léegi, moo di ñi nga xam ne ñoo di ambulant yi ñoo attaqué ki nga xam ne moo di maire ba mu jot a dóorante ak ñoom li nga xam ne moo di ay coups. Donc mën nañ ne affaire da xale la foofu la jaay foofu noonu, mais c'est pas normal. Nañu ko waxtaanee rek, booy di yuuxoo li nga xam ne mën naa ne moo di woo lii xewee fii nga xam ne moo di ci daanu Kër Massar, nekk na vraiment lu doy waar. Xamoon nañu ne fii la jëm, xamoon nañu ne fii la jëm, bu ñu deful naa ko fii la jëm. Wax naa ko léegi, ndax ndaw ñi ni ñu doon jugee léegi léegi nii di wax, xamoon naa ne fii la jëm. Man daf ma leeroon ne fii la ñu jëm. Wax naa ko léegi. Donc il faut que ñu avancer pour dem ci kanam, pour jegewaat ki nga xam ne mën naa ne moo di maire bi, moo di Bilal Diatta. Donc wax naa leen léegi, ambulant yi ñoom ñoo ko attaqué ci par rapport rek li nga xam ne mën nañ ne ñoom ñu koy def. Mën nañ ne xew na actuellement ci diwaanu bërëb yu bëri, fu ci mel ni démb Géejawaay xewee foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Massar. Tey gis ngeen fii la xew. Donc nekk na lu doy waar, ah, c'est très compliqué, ah, xeex bi nga xam ne jot nañu ko gis léegi, te mën nañ ne xaaruñu ko fii nii. Donc te gis naa ne ñoom ñu ngi doon waxtaan léegi ne violence ñoom soxlawuñ ko, dañu bëgg lépp nañ koy teg ci axe wala lépp nañu koy waxtaanee bu bañ a am. Mais dafa mel ni booy laay gis dañuy continuer di ñëw su ñun, damay gis ne booy ñoom laay seen ñuy continuer di ñëw.
Sa waay taxaw leen ngeen taxaw ngeen.